Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen ziyaara bu baax a baax ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Mbokk yi, comme niñ leen koy baaxi, di leen ko defal àjjuma bu nekk rek, ñu bokk di ànd ak yéen, jàngat ak yéen ay tegtal yoo xam ne yaakaar nañ ne dina leen amal njëriñ. Tey nag dañ leen indil génn julli goo xam ne lu baax la ci ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey musallas. Musallas nag buñ koy wax mooy xaatim. Xaatim ñun wolof yi ñooy wax xaatim, waaye bu de waaye dëgg-dëgg mi ngi tudd al waqf. Al waqf, al waqf mooy ci arab mooy loo xam ne lu ci nekk dañ ko wutal ab app, dañ ko wutal ab taxawaay, mooy xaatim. Moom lañuy wax xaatim. Xaatim moom mooy jaaro. Xaatim tekkiwul comme ay musallas ak murabba, al awqaaf moo tekki yooyu. Xaatim jaaro lay tekki. Xañ na jaaro yonent Yàlla Suleymaan ba nga xam ne wax awqaaf waqf ba fa nekkoon, moom lañ far jël tuddee al awqaaf far benn yoon al xaatim, waaye xaatim loolu jaaro lay tekki. Buñ tuddee al waqfu musallas nag wala al waqfu murabba wala moo xammas ba ca musallas amul yam, waaye ba ci alfu buyut, ba ci sax alfayni buyut, yow yaa xam, amul àpp, ndax adat la te Yàlla dafa def adat mu ëmb ci lépp, ndax doomu aadama, dunduk doomu aadama am na fu mu tàmbale waaye am na fu mu yem. Addina loo gis rek am na fu mu tàmbale, am na fu mu yem, te loolu mooy adat, tàmbale ci benn ba fa mu war a yem. Moo tax Alxuraan wax ne wa ahsayna kulla shay'in adada, lépp loo gis rek suñ borom mi ngi ko peege ci ab lim, ab app. Moo tax ñu ne asirru fil adadi. Bu ñu tuddee musallas nag, musallas moo jur murabba, ci la waqfu tàmbale, moo jur murabba ba alf alfayni buyut ba ya nga xam fu la soob rek. Musallas ci arab mooy triangle. Triangle mooy ñetti koñ, mooy ñetti koñ. Moo tax sirru bi nga xam ne moo ne ci musallas ajhazatun la, te mooy lim yi nga xam ne dafa tuul benn, ñett, juróom, juróom ñaar, juróom ñeent. Loolu mooy musallas. Yi ci des tabiya tabu la, maanaam baduhu buy ñëw ci musallas muy ñaar, ñeent, juróom benn ak juróom ñett, yooyu tabu la. Waaw, nga jële turaab, maa yi, hawa yi ak naar yi, yooyu tabu lay génne. Waaye sirru dëgg-dëgg musallas yaa ngi koy liggéey ci ajhazatun, mooy fardu yi. Musallas nag coow li bari na ci, waaye loo ci mën a dégg rek sirru la, lu wér la ci ji nga xam ne mën na ko. Day tamit mu bari ay code ci biir, waaye liñ la ci mën a tënkal rek, Imaam Xasaali moom da ko génn ci kaaha yaa saad amim asin xaaf, waaye Imaam Xasaali sosu ko, fi la ko fekk, Yàlla rek xam kañ la fi am, ndax comme li ma wax léegi rek, sàkkara la boo xam ne ci adat la génne. Am na ñu ne suñu maam Aadama lañ ko joxoon, waaye daal almuhim sirru la boo xam ne sirru bu yàgg yàgg la. Tey tamit mu bari la ci mën a liggéey. Am na ñu ciy def riyaada, am na ñu ciy def xalwa, am na ñu ciy def tërbiyu. Waaye musallas na nga bàyyi xel ci yaar yi ñaare fi nga koy bindee, bëgguñu jant bi, ceeñeeru jant bi di ca dem. Loolu benn la ci. Waaw, beneen bi it bëgg nañ nga tëju laab ba ci nit ñu bari bañ caa dem. Bëgg nañ tamit soo koy bind nga nekk foo xam ne ruuxaane ya cay teew Ndax fi mu ne bunt bu nekk am na loo ca war a wax boo koy dugal. Yooyu yëpp dafa mën a bàyyi xel ak la nga ci jublu, am na waxtu yang ca war a def. Bu fekkee lu baax la, bu fekkee safaan la, bu fekkee leneen la, lu ci nekk am na waxtoom. Waaye yooyu yëpp xañ na waxtaan wu gudd gudd lay doon, xañ na beneen jëm ni jamono dañu ci dikkaat ngir leeral yooyu ñu junju. Waaye tey daal liñ leen indil ci ki nga xam ne bari na lu muy liggéey musallas. Musallas nag du càgg na rek da ngay dog xaatim. Fi mu ne am na ñoo xam ne ci yoon wi ma wax léegi ka yaa sol am sin xaaf lañ koy jaarale. Am na ci ñoo xam ne ci yeneen yoon lañ koy jaarale. Su ko defee nag ki nga xam ne moom day faral di liggéey noonu, julli gi da ciy baax, ndax Yàlla yombalal ko mu mën a jokkoo rawxaan yi. Jokkoo rawxaan yi nag li muy jëriñ mooy li ngay ñaan wala li ngay wut ñu la ci xibaar lu leer. Bu fekkee sarax la nga mën koo xam, bu fekkee loo xam ne dafa am lu ko gàllankoor nga mën koo xam, bu fekkee dana sotti ñu wax la waxtu wa muy sottee, bu fekkee du sotti it nga mën koo xam. Ndax lu càgg ne lépp loo ñaan rek Yàlla defal la ko na nga ko bëggee, déedéet. Bu fekkee dañ la ko teree nga mën koo xam, lu mel nay xeex ak yooyu. Moo tax julli gi baax na ci ki nga xam ne day faral di liggéey musallas wala sax day faral di liggéey kurus. Moom it lu ci baax la nga xam ne day yokk ak yombalal maanaam contact ak rawxaan yi. Mooy jàppal lii ma lay wax nag nga bind ko: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tarfau anna alxijaaba baynana wa baynahum. Yaa ngi koy liggéey 45, boo sawaree ba sawar nga def ko jaysun 313. Waaw, yi baax na ci ki nga xam ne day faral di liggéey musallas wala sax nga koy ubbi ko ñaara ci tur Yàlla yi ngay liggéey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tarfau anna alxijaaba baynana wa baynahum. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci musallas ak julli gi nga xam ne am na ci solo lool. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.